Sëriñ bi nee na mi ngi jëkki nag ay ñaanam ak i cantam ak i nuyoom ak ko jàppam gu wér ci ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Touba di as Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu koy ñaanal bu baax ab liggéeyam, yal na sotti coleet tan ànd ko ak moom ak mboolem jëwriñam yi ko fi nekkal yépp. Sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina, yan bii ko sama borom yan, yal na ko sama borom téyel tam yóbbu ko fa soree sore. Waaye nee na nag mi sàkket ñu ñaanal ki mu fi wuutu di maam ju tedd ja Cheikh Ahmadul Muxtar Mbacke. Sëriñ bi nee na fu waay toll loo ko ñaanaloon na nga yokk ñaan googee fa mu nekk, sunu borom mu dolli ko fa yërmande Yàlla ak yërmande Yàlla ak ngërëmal Yàlla. Noonu lay jokk siyaar bi ak nuyoo bi ci Cheikh Abdourahman Mbacke moom Cheikh Ahmadul Mbacke Gaynde Fatma. Waaye nag jëme ko tam ci mboolem sëti sëñ Tuubaa yëpp, rijaalan wa nisaan, sixaaran wa kibaaran, ak fu fi mën a ne. Nam ko daa waxee rek, fu fi waay mën a ne, lamp sëñ Tuubaa ne fa ñu booy laak mbooloo ngay niit. Cheikh Moussa nee na la ngay nit yàlla na nga ko gis, ña nga àndal fa nga leen jëme yàlla nañ fa àgg, yàlla nañ fa àgg ak yow ma leen li ma leen moom dara ji sëñ Tuubaa. Loolu la yéene ñëpp. Nee na mi ngi lay nuyu, mi ngi lay gërëm, di ko bool di la ko boolee mbooloo mi, muy mboolem section yi nga xam ne yaa ak ñoom yéen a ànd, te wóor ko ne bañ fi bàyyi koo daaw ba ci bisu tey bii kenn aat ndi ko wut, kenn deltuwut gannaaw, kenn ku nekk jàpp nga ne rek bun àggaate ba dajawaat ak sëriñ bi fu ma tolloon fës naa yéene sëriñ bi yokk lu baree bari. Loola ne la nee na kon mi ngi lay sam mi ngi jot li cant googi ci yow, di ko jot li ci mbooloo mépp. La sant bu baax a baax nag ci taxawaay bii nga taxaw ci liggéey bii. Ngërëm li la sëñ bi gërëm day man mënu ma koo wax, waaye am na fu mu ko teg de, foo fam ko teg sori na lool. Kon nag nut ñi ànd ak yow liggéey bi nan ñaan suñu boroom lépp loola sëriñ bi sant ne la lii laa bëgg rek, boo geesoo wax na ko nu defee ko na nga ko bëgg. Nee na noonu lay nuyoo ak sant murit saarix bii nga xam ne nag moom kenn nattiblu ko, muy soxna Maam Boussa Mbàkke, ci taxawaayam ci pas-pas ak ni mu ànd ak soxna yi ak liggéey bi ni mu leen yitteele, amuñu guddi amuñu bëccëg. Soxna Maam Boussa, sëriñ bi nee na mi ngi lay gërëm te di ko fedd te ñaan ci barke sang bu baax bii di sëriñ Mouhamed Mbacke mu boole nu dimbali. Noonu lay nuyoo mboolem yi ñu àndal liggéey bi, Cheikh Moussa Diobé ak mboolem ab naa usuyoox. Sëñ bi wax na ko léegi, sëriñ Xaadim Gay ak sëñ Njaay gi ñi àndal ñëpp ñu ngi nii, di ñi nga xam ne seeni maam ak seeni waajur ñoo àndoon ak sëñ Touba ba sëñ Touba def leen pikirum ngërëm boobee, te loolu dox ba léegi te amuñu kenn ku dul Cheikh Moussa bi moom rek la ñuy déglu. Ñooñu teew na, sëñ bi ne mi ngi leen nuyu baax te dina sant ci pas-pas yi. Naka noonu sëriñ Baaraloo ak mboolem jamaatul muridina saadixiin yi nga xam ne ñoo takk seen wala xasaay doon lëggéeyal sëriñ bi bañ soppil leen ndigal, waaye bisu tey bi ci lañ gën a nekk ci ndigal. Kon nee na sëñ Baara yaag mbooloo moom yi, sëñ baa ngi leen sant, jëmale ko ci na ci yeneen fédération yëpp, muy confédération ansaaru diine sëñ Mouhamadou Mbaw ak ansaaru diine yëpp ak la ca aju, ak mboolem diaspora bi di sëriñ Bara Sall ak la ca aju lépp. Fu fay mën a nekk daal, cant gi genn la, mooy gim jox sëñ Bara rek mi ngi ko jëmale ci yow. Mboolem soppe yi fi teew ak wëllëri yi ñëpp, sëñ baa ngi leen di sant. Di sant nag ñi préfet mi nga xam ne teew na fi ànd ak gouverneur bi ak ni ko sëñ Cheikh Mbacke ji nga waxee ak maire bi ak mboolem nag ñi ñu àndal liggéey bi ñëpp rek, ak mboolem mbooloo yi fi teew yëpp, rawatina nag ittihaadu atbaahil xadim li taxaawuni wa tamasuk bi diinil xawim wilayatu. Nee nañ taxawaay bépp gis na ko. Bu loolu jàllee, kaddu yi nga xam ne nag wax na sant noonu jàllale leen ko mbooloo bi. Sëriñ bi wax na ne mi ngi sant Yàlla bu baax ci boole gi mu ko booleeg noonu, bo tànn gi nu Yàlla ton ne nu Cheikh Moussa laa leen boole. Sëñ bi mi ngi sant Yàlla ci lépp, waaye rawatina boole googu mu ko booleeg noonu. Waaye nee na nag nit li gën ci moom tey ak ëllëg mooy mucc, te loolee ca la fas yéene nekk. Lu nuy musal rek, luy tax nu raw tey ak ëllëg, nee na loolu rek moo di bëggam. Waaye nag mu xam le ne bokk na ci mandarga yi mucc ak yoon yi koy tegtale ba doo réer mukk. Nee na mi ngi nuy xamal kenn ku nekk ci nun ne na fexe ba saa su ne muy dalal xelam, na sa xel di dal bu baax a baax a baax. Na nga fexe itam ba dal googu sa xel di dal, bul tiit, bul yokkat, bul jaaxle. Lu waral loolu mooy da ngay fexe rek ba dalu xel gi feeñ ci say cër, feeñ ci sa xol, feeñ ci sa yéene, feeñ sam ci sa kanam, muy li ñuy wax ba saa satu ci mat yi Basaasatu wajhul mari, nga xam ne ba foo mën a nekk ku la gis rek du gis ci yow lenn luy niru njàqare wala luy niru coono wala luy niru ngëlëmte. Ndax loolu ne loolu boo ko defee daf lay sawarloo te daf lay dimbali ci nga mën a fexe, ñun ñëpp nu mën a fexe ba taxaw ci warugar yi nu sa borom bi tabaraka wa taala dugal suñu diggante ak Yàlla ak suñu diggante ak jaame Yàlla yi. Boo ko talee rek, bu sax xel dalee rek nga tal ko rek, sa diggante Yàlla dana rafet, sa diggante ak jaamu Yàlla dana rafet. Kon mi ngi ni dénk loolu ci njëlbéen ga. Bokk na tam ci li nga xam ne dana bijji ak mucc ngir ñu mën caa jot, te sax daanaka mooy lépp, nee na mooy jaamu Yàlla. Nee na mi ngi ko feetli ci noonu de, jaamu Yàlla bu ñu ko caaxaadee de, nan ko fonkaat. Kenn ku nekk loo ci gënoon a nekk rek, soo xëyee fàttal la nga defoon démb ci jaamu Yàlla suñu borom, te teg ko nag ci sunnas Muhammadu Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu daal nee na nan ci taxaw tem. Jaamu Yàlla nag bari na ay xeet, waaye daal nan fexe ba daal la mu ëmb lépp, wax na ko waxati ko, na doon suñu yitte jëpp, jiital ko suñu yitte, jiital ko suñu yitte bu baax a baax. Leneen la ca des ci liy tax a mucc bokk na ca, sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne sama xeet wi di lislaam day ak ñi ma Yàlla booleel duñ dañ mukk ci di nekk ci jàmm feek gone yi ñi ngi am yar di wer di wormaal mag ñi, mag ñi itam am yërmande wuuf gone yi te dimbali leen. Loolu tomb la bu am solo boo xam ne bëgg na ñu bàyyi ko xel, te mooy ndaw ñi ne ci li leen war ci seen diggante ak mag ci yar ak teggin, waaye mag ñi tam ñu ne ca la leen war ci yërëm ndaw ñi. Loolu tam lu ci am solo la. Beneen ba ca des, nee na nañ taxaw itam tem itam ci di diisoo tey waxtaan. Loo ama am solo la. Lislaam diine yi booloo la, waaye du diine yi tàqali ko, du diine yi xàjjali ko. Ba tax na kenn nun ñëpp fu fi waaye mën a nekk rek, wet ga nga féete ak ña la Yàlla boole, nan fexe ba di diisoo, nañuy waxtaan ba lépp luñ gis ne lu baax ak nii rek ñu maase songandoo ko. Bu ko defee suñu borom dana nu ci dimbali. Te loola nee na yëmale ko ci noonu, mi ngi ko jëmale ci àdduna sépp, fépp fu mbooloo nekk rek, ba ci état yi ak lépp luy xeetu mbooloo te bëgg mucc tey ak ëllëg. Sëñ bi nee na bokk na ci leen dimbali mooy diisoo tey wax dëgg te la dëgg ga andi ñu maase dox ca. Loolu mi nu koy fàttali baax a baax. Ba ci des mooy mi ngi ni fàttali itam importance bi nga xam ne defar am na ko, am defar am na ko defar. Sëñ bi neen bëgg nañu ñu gën a soññaat, mi ngi ni soññaat ñu doon ay defarkat, ba képp ku koy woyoo bul fekk mukk fu lu yàqu, bul ko dégg, bul ko gis, wala boo ko déggee it nopp amul kubéer, waaye bala ngaa àddandi ko na nga taxaw ca loolee lu koy defar nga nekk ca. Ndax Sëñ Tuubaa daa ñaan suñu borom ne ko na nga def nang ma dimbalee ab defarkat, wa tudxilil musliha fi yadi. Sa Sëñ Tuubaa fi yadi la wax, sama loxo bii dama bëgg naa nga faggul ma ay defarkat, jox ma leen ma téye leen. Ndax ñoo te ñooñu ne boo leen ko joxee, ñaan naa leen na ñaan naa leen yowal na nga leen dëgëral, wa sabitan hu bil haadil wa fi. Kon neen nañ doon ay defarkat te sori it nag lépp loo xam ne day njort lu ñaaw, su us sanni njort lu ñaaw bari na lu mu yàq. Nañ rafet njort saa su nekk, wattandiku tuuma, wattandiku tam mer, wattandiku dogante ak bayyente. Yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne ku bëgg a mucc da nga koy tegg. Waaye bokk na ci li nag dimbalante suñ biir. Loolu moom tomb la boo xam ne bu ma noon bis bu nekk mu dajale mbooloo mi wax leen ko. Dimbalante mbooloo mi ñor na ko lool. Sëñ Mohamed day waxoon nañu fii gàmm, fàttewu leen ko de, fexe leen ba mbooloo mi balaa kenn ak seeti ci man te yor yitte bu agsee ci yéen na yéene jooju faju. Ba ngeen demee ba mu talee na ngeen andi ko ci man, te wallaahi xam nañ loolu ci la nekkoon. Weexal na ba tey ba tub ko xonq, ba tey ba tey ba tey, saa bu ko déggee noppam rek balaa am jàmm loolu daa saafaru. Te loolu daan diggante, te loola fi nekk ba léegi. Sëñ bi nee na bëgg na dimbalante gi mu daan sant nan ci gën a taxaw ci dimbali mbooloo mi ci seeni aajo. Nee na it nu taxaw temm ci yéene aw yiw te di ko wax te di ko def. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Da koo misaal, yéene aw yiw ci sa xol nee na aw jiwu la. Boo ko jiyee nag sax ga muy sax, sax ga nga xam ne moom la jiw wooye di sax, mooy wax ga ngay wax lu baax. Yéene lu baax aw jiwu la, wax lu baax mooy gàncax ga, mooy gàncax ga. Boo jëfee nag, Sëñ Tuubaa nee na xamal ne góob nga ba dajale ko, jëfandikoo doo nga la des. Waaw, noonu la ko misaale. Yéenew yiw, wax aw yiw, jëf aw yiw. Yéenew yiw mooy jëm, mooy jiwu wi. Wax aw yiw mooy ba nga ko jee gàncax ga. Jëf aw yiw mooy bay ga nga koy bay, sàmm ko ba màgg, góob nga ko léegi. Nee na góob nga. Nee na boo jëfee rek xamal ne góob nga, da góob nga ba ngar, jëfandikoo dong moo la ci dese. Nee na nan fexe ba fu nu gis lu ñaaw nan jàmmar la ak moom ci dëpp ko lu rafet, dëpp ko lu rafet, mbalaanam lu rafet. Noonu nga xam ne boo gisee luy tàkk nga bëgg koo fay, ni nga koy xëppi am ndox. Nee na foo gis luy jur lu ñaaw, Cheikh Moussa nee na fexeel ba bëpp ci kawam yow lu rafet. Wa tabi sayyi'atal hasanata la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamhuha.
Nee na loolu nañ ci taxaw bu baax. Kon loolu tomb la yu am solo mu bokk ca itam. Nañ wattandiko nag lu mën a gaar nit te du ko yëg, mooy woru. Kenn ku nekk na nga xam sa bopp, xam liñ la defal, xam fa nga jaar ba am. Te loolu la muy rëy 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 rëy, woru mën na ko dindi ci ndiir su gàtt. Moo gis sa bopp bay wax loo wërta wax, wala ngay def loo wërta def, wala ngay bàkku ba ne mën na woon démb ak tey, wala mën na woon nii ak naa ak yeneen yi may bëgg wax, ñu bari bari xam nañ ko. Te loolu dana indi woru, dana indi woru de. Te loolu bu boobaa nag la fa nekkoon woru googee daf koy dindi, daf koy dindi. Waykat ba daa wax ne: addaalu wa zaalu fi taswiri waxidatun, fa daalu arbaatun wa zaalu 700. Lim ciy misaal bokk na ca, boo dee wut lu baax, bañ jox la lu baax, ka la koy jox wala nañ la koy joxe, mi ngi mel ne diggante ak daal, arafu daal, xam ngeen ak daal, ak daal buñ ko tombut ñeent la, quatre valeur bi quatre la, quatre. Waaye daal nag ba muusee bañ sëpp xalima ga tomb, tomb ba tiim ko, te tomb ba pourtant laalu ko de, waaye da ko yóbbu ci 700. Fii ne rawee na morom ja lu ñaata, 600 nangam. Kon addaalu wa zaalu fi taswir waaxidatun, ñaari daal la woon, waaye genn daal gi tomb bi da koo tiim rek yóbbu ko ci 700. Waaye nag nee na daal gi nag da def ndànk, ndax xam ne ki defoon tomb bi ci kawam ba mu yóbbu ko 700, saatu si saatu saa ngi ci wetam, bu xoot xeet tomb ba rek muy delluwaat ci cale, muy delluwaat ca kat. Kon loolu lim ci jublu mooy ñu fexe ba lim nu jox dimbalee na ko, nu téye ko bu baax a baax, ndax ka la ko joxoon kat bu ko soobee mu dindi ko yóbbu ko waat fa ko soof. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, ku ci ne nag yaay xoolal sa bopp fa nga toll ca loolu, fa nga toll baax. Nee na itam nan xam ne ki nga xam ne moo gën a néewi bakkar, soo ko bëggee xam wala nga bëgg koo gis wala nga bëgg a xam sa bopp, nee na mooy ki gën a ëpp, ki gën a bari ak tuub. Mi ngi ñu digal tuubal Yàlla, ndax suñu Borom day def lu ko neex def. Bu ko neexee nga def ko lu la soob, mu def la lu la soob. Fa man ya'mal misqaala sarratin xayran yara, wa man ya'mal misqaala sarratin sarran yara. Bu ko neexee nga tëdd di lekk di naan ak a nelaw, mu defal lu mu defalul kenn. Xam kooku lu ko neex def, lu ko neex def. Kon nag nañ sax rek ci di tuubal Yàlla, ndax mooy moo ginnaaw lu ko soob def moom, tuubal ko rek moo ci gën, ndax mu mën a wëlbati sa jëf yëpp yóbbu ko ci fu rafet. Nee na tam ñu wattandiku tooñ, tooñ, nañ wattandiku tooñ te wattandiku fayu. Lii digal la, bu kenn ci nun tooñ, bu kenn ci nun fayu. Te mooy ku la tooñ rek nga jéggal ko, ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne kuy tooñ day du mucc, waaye kuy fayu nag moom du të. Waaw, bu fekkee ku la njoos la, boo jaaree ci yoon wi di dem, benn waaye dab la njoos la, nga dëpp dàq waa ji bëgg fayuwaat. Boo ko dabee, boo kii bu la joosaatee nga dëppaat, kon kañ ngay àgg? Kon bul fayu mukk, fexeel te bul tooñ. Nee na it nañ fexe ba lépp lu ñu jëf mu mel ne meññantum Yàlla, meññantum ngërëmal Yàlla, ni ko sëñ Baara waxee léegi, meññantum ngërëmal Yàlla ma ngay lang, nga xam ne tëdd wat lay doon. Lépp looy def rek, lépp lu mu doon, jataay bii nga toog ak booy ñibbi ak boo nekkee ci kër gaak, boo jëmee ci dayira baak, boo nekk ci say waajur ak boo nekk ci sa borom kër ak boo nekk ci sa njaboot ak boo nekk ci mbedd meek koo man de, lépp loo nekk rek, sëñ bi neen fexeel ba boo janoog loola day na mel ne yow meññantum ngërëmal Yàlla dañ la ko doon teggi sa kaw rek, nga xam da ngaa war a watt lekk, nga xam ne loolee rek nga ciy jëfandikoo rek ngir mën a am ngërëmal Yàlla. Te pourtant loolu wax nañ fi ba tey, ku tedd kii ñu jàkkaarloo, Cheikh Mouhamed Mbacké, daana ko wax, daana wax ku fekk ko yéem ci li muy jëf ci lu baax la, ji rëy rëy gum rëy, mu ne ko am léeg-léeg da nga jox nit loo xam ne mën nga ko séddale ay téeméeri téeméer ñu jariñu ci. Mu ne waaw, dëgg la de, waaye nag dadi man bu sama Borom yebalee nit mu ne fi sama kanam, bu boobaa am na sidit goo xam ne bu jógee day mel ne ci man day am lu may wax ne ma kii de moo la desewoon, booy noppi ci moom rek aajoom di faju. Bu ko defee bala maa am jàmm damaa dal ci kawam bu fi jógee di salit. Loolu mooy samaratu li mu wax nii, fexe ba lu ne rek nga gis ci ngërëmal Yàlla. Loolu ci la sëñ Mouhamed Mbacke doon dox. Sëñ Tuubaa nag daal di wax ne loolu it ndénkaane loo xam ne jëm na ci ñëpp, waaye nag ngeen ndénkaaneel xaas li mu jóge ci sëñ Tuubaa te sëñ bi andil nu ko fii. Mooy dafa xam ñun ñi nga xam ne ay murid lañ, nit mënut a ñàkk ab dund fii ci àdduna, mënut a ñàkk ab dund ci àllaaxira. Sëñ Tuubaa moo wax loolu. Waaye nag moom wax na ne murid, nun murid yi suñu dund tey ak ëllëg, li ci gën a gaaw mooy sax suñ làmmiñ yi ñu na tàmm tudd Yàlla, ñu sax ci tudd Yàlla rek, jàng Alxuraan, jàng xasaayid sëñ Tuubaa yi, taxaw ci tem te wut ab yóbbal itam, te mooy ragal Yàlla ak yittewoo Yàlla suñu Borom, te xam ne lépp lu am rek soxla woo nga ko, te moom soxla loola dara. Loolu nee na sëñ bi nee na loolu, sëñ Tuubaa nee na loolu mooy dundub murid tey ak ëllëg. Xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalalil sil jalalil maliki. Waaw, dem nag boo xam ne ngën ji yóbbal itam Ci murit bu mu bëgg yóbbuloo bu jëmee ëllëg di fekki boromam mooy ragal Yàlla. Kon nan saxal loolu, ñu taxaw ci ne kon tudd Yàlla, turu Yàlla yi nañ ko saxal. Ba tax na kon ndigal loolu yi mu joxe woon, nga xam ne mooy salaatu sitta bi madxi sitta, juróom benn weer yii ñu ci jàng xasaayit yi, am daax yi, yi ci des ñu ci jàng salawaat yi, bee tàmbali ba ci Muharram, ba ci Rajab bii ñu nekk, bii tàmbali Rajab ba at mi dee. Sëñ bi nee na gis na taxawaay yi ñu ci taxaw, waaye nee nañ ci góorgóorluwaat. Lépp gi ci nag fi toll ni ku ko xam ak ku ko xamut, te nga xam ne loolu ñu ci def day sàllaaw nit dana ci jot nekk foo xam ne amaana sax musta dégg fii. Waaye nag tooyaabay liggéey bi Sëñ Tuubaa boobu moom li mu ci fas mooy fu ko yor wuru te nekk ci kaw suuf dara fekk la foofu loo xam ne liggéey bi ko waral. Kon neen liggéey boobu nag mi ngi koy soññaat njàng moomu ak alxuraan jooju mu ci teg, muy kaamil boo xam ne bët bu set ñu wàccee ci ñeent te tam dugal ko ci biir mbooloo mi. Loolu ni ma ko waxee noonu ngeen ko xamee. Waaye nee na yëg na taxawaay yi ci taxaw, nan ko gën a fonkaat bu baax a baax, nan gën a fonkaat bu baax a baax. Beneen bi ci des nee na nag mooy bi nga xam ne mooy laxasaay gi nga xam dañ ko war a takk nag ngir lee lépp mën a am, waaye gi di laxasaay goo xam ne bu ne suñu digg nan xam ne dara jombuñu, te muy bëgg Sëñ Tuubaa, xubbu Cheikh al Xadim wa xidmatuhu, bëgg Sëñ Tuubaa te nangu koo liggéeyal. Loolu la sëñ bi bëgg ñu def, ñu taxaw ci tem, ñu taxaw ci tem. Ndax moom kat kooki mu nuy bëggloo te dina ko soppaloo, moom mii de moom dong la bëgg, moom dong la sopp. Te it kooku mu nuy bëggloo dina ko soppaloo, biñ ko tëyaa ci géej gi ay ati at, sonal ko lool, noonam yi lu ne daj na ko fa. Waaye lu ñëw rek moom li ma waxoon léegi, meññantum ngërëmal Yàlla lay gis, da cee sant Yàlla. Am na jamono joo xam ne ci Gabon am na benn camp buñ ko yóbbu woon boo xam ne soldaar yi fa bokk la nekk, nga xam ne kenn ko du soldaar, nga xam ne dañuy taxaw di tuur ndox ci wetam, ba sëñ bi amatul fu man lal ak sijaada ngir julli. Lu mel ne ab lal bu ñu ko fa tegaloon, muy niru ab lalu campagne wala lu mel noonu lañ ko mën a misaale. Sëñ Tuubaa bind na ci wax ne àgg na ci amul fu mu lal sijaada ngir ñu koy tooñ di tuur am sobe, ba sëñ bi daa mujj obligé di banque ay tànkam di ko teg ci kaw lal bi pour mën a julli. Waaye nee na foofee la muy xat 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 xat, nee na nodd na fa juróom benn weer. Sëñ Tuubaa nee na bu waxtu wi jotee jëlale naa njàpp ma ak kiya, waaye ko baax ci bopp nee na man maay jóg noddal saa bopp. Juróom benn weer Sëñ Tuubaa nodd na ko ci benn jaraay, juróom benn weer. Te nee na du tee quartier ga ña ngay liit, ña ngay maaj, ña ngay def seen yëf, ña ngay tëgg, faaliwu ko, dañ yaakaar ne kii day caaxaan. Juróom benn weer yoo xam ne Sëñ Tuubaa noddal boppam ba noppi julli. Kon sëñ bi neen bëgg na kooku ñu bëgg ko lool te topp ay ndigalam, te xam ne lépp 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 ci la nekk, lépp ci la nekk. Bëgg googee moo tax Sëñ Tuubaa wax Yonent bi saa sallam ne ko: yasuruka minni haysuma kuntu yaa muhyi. Muy siyaari bii tey, muy lii loola andi lii de. Sëñ Tuubaa daa bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci ne ko bu ma sañoon foo ne ma fekk la fa, te sori na, waaye nag nit amul lu ab xolam ak ruuxam. Kon maa ngi dogu ci ne te di ko ñaan sunu borom fu ma mën a ne saa xol moom ak saa ruu gi man Ahmadul Xadim mi ngi ci yow Rasulullah di la siyaare. Kon loolu it nan xam ne siyaare bii sëñ bi nee na nañ xam ne siyaare bii moom dugal na ko ci wax Sëñ Tuubaa jooju, haysuma kuntu yaa muhyi. Leer na ko ne kenn ku nekk ci nun sab xol du jóg ci moom, sa ruu du jóg ci moom. Loolu lii daa jëmu ni ci saayir rek, waaye baatin bi mooy loolee. Loola nag téyel nañu ko ngir wax Sëñ Tuubaa ji. Kon nee na nu bàyyi xel loolu baax. Kon bëgg Sëñ Tuubaa moom lu mënta ñàkk la, ndax Sëñ Tuubaa li tax mënta ñàkk, sëñ moo wax ne moom Sëñ Tuubaa moo wax ne Yàlla bëgg na ma, ab yonentam bëgg na ma, malaayika yi, malaayikaam yi bëgg nañ ma, jinneem yi bëgg na ma, mu'minuuna ak muslimoona yi ak muhsinoona ak muhsinaat ñëpp bëgg nañ ma. Kon ku fi des te ñooñu ñëpp Sëñ Tuubaa nee na ñoom ñëpp ñoo ma sopp, ñoo ma sopp, ñoo ma bëgg. Baaha rasulullahi kullal anbiya alayhim aska salaama rabbiya. Bee neen mu ne baaha bi allahul kiraamal qura. Ñoom dañ ko sopp ba di ko puukaree wax bu ñu ko doon yonent bi day yonent yi ko jiitu woon day puukaree Sëñ Tuubaa ñoom naan kii de mooy Ahmadu Sa moom doon laa ko mën a misaale. Noonu am kii de mooy Ahmadu Sa moom. Sëñ Tuubaa nee na kenn laa ci moom. Yuhibbuni li wajhi rabbiyal muhit bi xayri buxdin abadan kullu said. Sëñ Tuubaa nee na xalim ak lawhul mahfuus ñi mu bind muy ay suadaa nga dañoo texe, nee na ku ca nekk sa borom yabal na la nga ñëw nga sopp ma sa xol. Képp ku texe, kon nañ xam ne ñun képp ku bëgg Sëñ Tuubaa rek, li tax sëñ duñu ko bëgg loo suñu njariñ, ndax képp ku bëgg Sëñ Tuubaa rek xamal ne tex nga àddina ak àllaxira. Ndax nee na suadaa yi rek képp koo xam ne da ngaa texe rek, nee na kooke moo muy bëgg, te sa borom bi bind na loola. Waaye na mu ne yuhibbuni malaa'ikul baaxil xadim li wajhihi ma falaahin laa yarim. Malaa'ikul baaxil xadim, malaaka sa borom yi, malaaka yëpp nga ci yem. Sëñ Tuubaa nee na bëgg nañ ma bëggal goo xam ne amut benn yemukaay, amut benn yemukaay. Léegi nag mu teg ca ne mbooleem ñi nga xam ne nag dañoo gëm Yàlla ñëpp ak fu ñu ci mën a nekk rek bëgg nañ ma. Waaye nag moom mu am lu mu sasoo, fa kullu man ahabbani aw maala ilayya farsuqhu hudan aw maala.
Képp koo xam ne nag sopp nga ma ba tax man Ahmadu nga tax jóg ci ma, yow ñaani, yow Yàlla maa ngi lay ñaan li ëpp doole te gën ci nit muy ak jub tey ak ëllëg, na nga ko defal. Tey nag na nga ko jox tam alal, poche yi na fees dell ak fu mën a jëm, lu mën a liggéeyal. Loolu sëñ Tuubaa tontu. Kon nag sëñ bi suñu borom Yàlla na nu defal loolu. Waaye nag mu teg ci nag leneen loo xam ne ki ko soppul nag tey déglu wala muy dégg wax ji ak fu mën a ne, wala mu fas ci xolam loo xam ne sopp sëñ Tuubaa daa jaaniwut, wala Yàlla ter li ñuy wax bañ sëñ Tuubaa, te sëñ bi noonu la ko bind nag. Man xalaa nii jooji fi mu ko bind bari na ak man xasadani. Ñooñu moom bayit bi rek doy na lim leen sànni, sëñ bi lim leen tegal: xulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaxuuna maaraamu walal baba. Yéen taalibe yi, dal leen xel, képp koo ne xolom bi daf maa gàntal, kooku du jóg mucc ci xol bu fiir fiiri rek ba faw, te it la mu bëgg itam du ko am mukk. Kon loolu moo tax sëriñ bi bëggal nu bëgg sëñ Tuubaa. Bokki taalibe yi, Cheikh Moussa nee na liggéey bi di Ahibahil Khadim nan ci farluwaat, nan feetliwaat laxasaay yi. Liñ bëgg lépp a ngi ci, waaye sëñ bi loolu doy na. Li ni wut lépp a ngi ci liggéey bi, jotaayam bi doy na, jëwriñ yi ñu boole li ñu wax doy na. Kon fu fi waay mën a nekk, jëwriñ diñ la booleel ba ca daayira ba, ba ca daayira ba, ca base ba, kañ la booleel, jàpp ne jëmmi Cheikh Moussa mi la. Te waxoon nañu fii ne ku jóge ci yéen sa kër sol mbubb mu weex mi tegoo kol gii, na nga jàpp ne man Mouhamadou Moussa maay dox. Ku la séen, ndax loolu leer na, ku la séen xelam dem ci moom. Kon loolu nan ci taxaw bu baax a baax. Kon nan ci taxaw ci liggéey bi bu baax, ndax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon teg liggéey bi ci loxoom kat, sëñ bi nee nañ xam ne jóguñ fi de, làqu nañ, làqu dañoo làqu, làqu am na, waaye jóge moom amut. Sëñ Tuubaa dafa wax ne kafaaniyal baaxi mamaata sarmada. Al mamaatu nag, ñi nga xam ne nag dañuy weddi suufiya, dañ koy tëgge neneen, te loolu li muy firi dëgg-dëgg dafa bari ay prix. Bokk na ci koo xam da ngay dem ba kenn dootu la dégg, da ngay fay, da ngay giim, kenn dootu la dégg, sa lépp maasalo, sa lépp suulu. Bokkut ak nag ruugu dem, te ruugi nag dana dem taxali ko nit ki, ruuga des fa dellusiwaat, toog fa di janoog nit ñi di def lañ daan def. Sëñ bi naan foofu la bëgg ñu nekk fa nag, xam ne ña fi nekkoon faggu liggéey bi di ko jox jolaan muy ceen gu dëgër goo xam ne soriwut ba teg ko ci loxoom. Nee na nañ bàyyi xel ne ñooñee ak loolee ñu fi jekkoon lépp nga fi, dara jógu fi, te ñi ngi saytu liggéey bi nag te di ko xool. Ñooñi ñi ngi saytu liggéey bi di ko xool, muy Cheikh Moustapha, muy Serigne Cheikh, muy Cheikh Mouhamed Mbacke mu tedd mi. Ndax loolu li ci indi firnde mooy danaa ci indi firnde ju leer te xam ne jóge wun fi. Man mii di wax yéen de, sama waaju sëñ Bassirou Lo, sëñ Mouhamed Mbacke mas na ko bisub gàmm am ku koy taxawuloo, tël bi bàyyi sëñ Jaw Mansour ci armeel Touba yi. Keroog ma ànd ak moom bi ñu dem gàmm googu, sëñ bi doon bëgg a dem Louga la xaw ma, daa far fomm sax ak takkusaan ci kër Cheikh Mbaye gii ak takkusaan. Bañ demee ba sama bay ba sëñ Bassirou taxawu soxna soosé, jigéen la ba noppi, biñ génnee bay jub teen bi, mu téye ci sama loxo ne: "Moussa, góorgóorlu baax na." Ma ne jigéen ñi de war nañu góor. Kon soxna yi déglu leen lii baax a baax, góorgóorlu de baax na. Man de xaw ma ne jigéen dana am dara ju mel nii. Ma ne ko ah, mu ne ma ah, kon bi ma kàbbari gisoo sëñ Cheikh Mbacke? Billaahi wallaahi, sëñ Cheikh mu ne ma sëñ Cheikh de bi ma kabalee taxaw sama wet. Loolu bi mu agsee dañoo jawali kër sëñ ba keroog bi mu nuyu sëñ Mohamed di wax ak moom, maa ngi gis, waaye xam naa da ko doon wax yëf yi, waaye sëñ Mohamed ndeysaan ci baax kay damaa gis mu ne nii xool ca kaw daal di fa kii gi mun ci kan di ree, dégg nga. Te kooku jigéen la, te ña ko doon andi ci barab yi ab set place la, ab set place, te jigéen la. Xam nga ne kooku ba kii la, soxna su dem ba jël jural sëñ Cheikh Mbacke ñëw teewe ko. Kon sëñ bi naan loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Leneen la ci des nag, kon loolu nañ ko bàyyi xel. Kon leneen li ci des nga mooy tëj waxtaan wi, mooy mbokk yi, sëñ Tuubaa dafa mas a woo sëñ Masamba Kanni, sëñ Masamba Kanni Bousso ak sëñ Afi Ñang ak sëñ Mor Jóob Masamba, bañ ñëw ñu toog. Sëñ Tuubaa ne leen: "Yéen ñett ñii, sama borom damaa digal ma yóbbu leen fu yàq agul. Yéen ñett, suñ borom damaa digal ma yóbbu leen fa yàq agul. Ma bëggoon nag ngeen dimbali ma ci bàyyi àdduna." Ba nga ko waxee loolu, ngeen bàyyi ma, ngeen bàyyi, ngeen jàpp ma, ngeen bàyyi te jox ma seen lépp, bàyyi àdduna te jox ma seen lépp, jox ma seen bopp te bàyyi ma ak seen bopp rek, te bañ caa bàyyi dara. Ba ñu waxee loolu, sëñ Masamba Kanni Bousso daal koy tontu fa saasa ne ko, moo tax xam nooy waxe baax na de. Sëñ Masamba Kanni ne: "Sëñ Touba, jox nañ la suñu bopp bu wér. Ginnaaw bu ñu la ko joxee nag, jaay nañ la ko fa ban njëg jox la." Maanaam jox gi sëñ Touba duy ko, ndax day jàpp ne bu joxee sëñ bi lépp jeex na, waaye dafa dañ la koy jox ma noppi jaay la ko, jëlaat njëg jox la. Soxlaatuñ ci dara, jox nañ la loolu lépp. Loolu ko sëñ Masamba Kanni wax.
Joxaat na la njëg gi addiya. Daal ci teg ne ko te it nag saa bu demoon ba waru di bëgg a xàcc, yow sëriñ bi bañal, bul nangu. Jox nañ la suñu bopp, jaay suñu bopp, jox la njëg gi, te buñ bëggee xàcc Mbàkke dimbali nu, bul nangu. Loolu la ko wax. Ba mu waxee loolu nag, sëñ Touba ne ko hakasa, nii laa ko bëggee woon. Kon nag Cheikh Moustapha Mohamed, ci waxi sëñ Massamba Kanni ji mu waxi sëñ Touba yi, te lii mi bëgg a wax ak kilifa sëñ Bassirou waxoon na ma ko, loolu nee na woon sëñ Touba daa waxoon ne taalibe yi dee leen wax, ndax wax ci solo si la, solo si am na foofu boo fa àggee waxal li nga war a wax. Sëñ Touba ko daa wax de, dee leen wax ndax wax ci solo si la. Moo tax bi mu waxee sëñ Massamba Kanni ñoom yii ba noppi, sëñ Massamba Kanni tontu ko lii, sëñ bi ne ko hakasa, nii laa ko bëggee woon. Kon nag Cheikh Moustapha Mohamed, lii la sëñ Touba tontu woon sëñ Massamba Kanni, lii la ko waxoon. Kon nag noonu itam noo ngi nii rek la ñee defoon, ñeewuñ leen, nawuñ leen, ñeewuñ leen, nawuñ leen, yéemuñ leen. Kon nag Mbàkke neel hakasa rek suñu lépp baax. Yàlla na nga fi yàgg te wér. Cheikh Moustapha Mohamed yàlla na fi yàgg, yàlla na wér lool, yàlla na mucc lool. Li bëgg sëñ Tuubaa lépp yàlla na ko yàlla defal. Cheikh Moustapha, mbooloo maa ngi nii, yow rek lan xool. Moom daal lii ko sëñ bi wax rek, Mbàkke daal ne la akasa rek, boo nee akasa rek ñu ne akasa ba faw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Moussa. Sëriñ bi nee na.